Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bokk jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi fii ci kër Cheikhul Khadim, ci kër Cheikh Mouhamadou Mountakha, ci ndigalam ñëw fi ngir jot leen ay kàddu yu ndigal yu bàyyi ko ci moom. Ñu ñaanal sëriñ bi nag mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba li mu bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko bëggee. Ndigal li nag mi ngi ko jëmale ci waa Touba ci kanam, ci njiitalu sëriñ Abibu Mbàkke Ibnu Cheikh Mamadou Fadil mi nga xam ne mooy seen jëwriñ. Sëriñ bi woolu ko léegi ba mu ñëw, mu yëkkati kàddu cant ak ngërëm teg ko ci loxoom, ne ko noo ko jàllale ci mboolem mbooloo mi ak mboolem ñu ciy dugal seen alal ñëpp. Ne ko maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax na ma leen ko waxee woon ca tàmbali ba nëgë ni waxtu ne loolu laa gis, mooy neewoon naa leen amul menn mbooloo moo xam ne ëpp naa ci moom yaakaar yi seen mbooloo mi. Yaakaar jooje nag nee na saa su ma xëyee day gis lu ko gën a firndeel. Ci loolu nag xam na ne am murid du wàcc, waaye waxtu ne yéen a ngi ci ndigal, waxtu ne itam yéen a ngi gàttoon ndigalu sëriñ bi, ndax lii nga xam ne mbas la moo xam ne suñu borom moo ko fi wàcce, te nag jëkk mas a jug ci àdduna di am ci jamono yonent yi ba na gëne ci jamono sëriñ bi peste ba. Kon loolu yàgg ci àdduna la ba suñu borom mi ko fi indi, te ne ko sëriñ bi waxoon rek mbindeefum Yàlla la moo xam ne fu mu ko yebal mu dem fa, waaye waxtu bu ko jeexalee mu jeex. Nee na bi mu agsee itam ba mu yëkkati kàddu yi ndigalam ak lam ci jëf, gis na ngeen ko gàttaloo ci ndigal la, ndax li ngeen ci def mën na 50 million wala lu ko ëpp, lépp ngir dëggale ko ndigalu sëriñ bi ak baatu sëriñ bi. Nee na loola nag moo tax mi ngi leen ci sant bu baax ci yi weesu yëpp nag li ngeen def ci dëkk bi, ndax loolu lépp nee na lu ko waroon la, muy lay jëm ci wàllu forage yi nga xam lu ci paan lu ngeen ci man da ngeen ko gàttoon def ko, tàmbalee ko ci màggal Tuubaa gi ba ci fan yii bi amaatee jafe-jafe ngeen jënd ay pompe yu bari defaat ko ci, ak lépp lu jëm ci lu leeral dëkk bi, ku romb ci mbedd yi xam ne seen jëf feeñ na fi. Neen loolu lépp nag ki ngeen koy jëfal mu Serigne Touba teg na ci bëtam. Kon mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, tey gën a dal xel ci liggéey bi. Ndigal li nga xam ne joxaat na leen ko it mooy fii wér di gi toll, xam ngeen ne dafay yokk ndax jeexagut. Yëg ngeen ne hôpital yi ne ci biir dëkk bi am na ci yoo xam ne fees na, ba am na ci ñoo xam ne ci biir kër yi lañ leen dugal, téye leen fa. Buñ leen téyee ci biir kër yi nag te amuñ dund bu leen fa fekk, dana metti ci ñoom, ndax boobaa falyabudu rabba haazal bayt allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf. Bala ngaa mën a jaamu Yàlla sax faaw sa biir dara da ci ne. Kon nag sëriñ bi xam ne loolu jamono ji xat na te metti na, mu bëggoon a yëkkati ci alalam, yëkkati ko def ko ci, ngir xam ne képp ku yewoo ci dëkk bi rek boo amee gàllankoor wala nga ne ci xat-xat, léppam moom la war, noonu la ko yéenee. Ginnaaw bi nag mu xalaat ne seen mbooloo mii kat alali Serigne Touba la, jëfi Serigne Touba la itam. Moo tax mu waru Serigne Abibu bi mu dikkee itam mu ànd ak ñi mu ko seqal di Serigne Abdoul Ahad Mbacké ak Serigne Abdou Fatah Gueye mi ko jiite ak Serigne Fallou Ndiaye ak Cheikh Mouhamadou Mourtada mi di doomam ak mboolem ñi mu fi fekk. Serigne bi joxaat ko ndigal ne ko ñooñu nga xam ne ñooñu leen téye ci biir kër yi laa bëgg la aju ci seenu dund ak la leen di war, ba tax li nga xam ne wàllu kër docteur sant nañ leen ko ñu mën koo def, mooy bañ a génn ci biir kër yi ngir di wàll ñeneen ñi. Sëñ bi jox leen ci digal, ñoom itam ñu ànd ci mbégte ngir xam ne li ñuy def lépp dañuy dàkk, waaye nag li jógee ci sëriñ bi mu sant leen ko boppam mooy la gën, ndax ndigal kat li muy baax baax la ci ëpp solo mooy ñu sant la ko moo gën nga di ko laaj. Lii nag ndigalul leen sëriñ bi sant, kon mi ngi leen di gërëm di leen ñaanal bu baax ni ngeen yàgg jëfee ndigal yi ko jëkkee rek, ndigal lii itam ngeen yàgg koo jëfee noonu. Taalib yi nga xam ne ñoo ci dugal seen alal itam sëriñ bi leen di sant ngir xam ne ku ci jëf sa ku ci sab dërëm dem àgg na ci Sëriñ Tuubaa, ndax li ngeen di laaj ñëpp teg nañ seen bët ci fi ngeen koy def. Moo tax xelum xolub taalib yëpp dal ci, moo tax ñëpp itam sawar ci jëf ci ngir xam ne kuy jëf boo soññee mu àgg ci sëriñ bi. Kon nag yàlla na Yàlla saxal leen ci bu baax. Li ci des nag mooy di soññ nit ñi rek Ni ko sëriñ bi santaane, bëggoon na ci sax yëkkati ay kàddu, waaye mu ne naa ko soññaat nit ñi ñu xam ne itam ndigal yi nga xam ne santaane na ko ba joxe ci ndigal ñu di ko wattandiku ci biir jullikaay yi, ndax kon dem nañ ba ñëpp yéene woon nañ bëgg ñu ubbi ko ba Yàlla def ñu ubbi ko. Nee na bu soñoon itam buñ ko ubbee itam nit ñi sàmmonteeg li nga xam mooy tax wér gu du wàlle, waaye nee ni ñu koy sàmmonte ci biir jàkk yi ñu ne ci biir marché yi, nee na ñooñu itam nañ xam ne liggéey dafa mënta ñàkk ndax jaamu Yàlla bokk. Ñene ci biir marché yi nañuy sàmmonteeg li nga xam ne ñu yor wàllu wér-gu-yaram ñu ngi leen koy wax ngir bëgg wér di gi bañ a wàlle, ndax képp koo xam ne wàll nga ko sa mbokk te tey ko kat na nga xam loolu bàkkaar bu rëy ji. Kon loolu itam nañ koy wattandiku ci marché yi, di ko wattandiku ci biir kër yi. Buñ ko defee rek Yàlla mën na cee def tawfeex, te xam ne fii ci dëkk bi taalibe yi sëriñ bu soñoon ñu aaru te sàmm, ndax xam ne seenu njàmbaar, xam seen positif, ndax lu fi ne rek seen positif ak seen jom ak seen yitte moo ko fi def. Kon nag mi ngi leen sant, leen gërëm, di leen ñaanal, te xam ne ni mu ko waxee woon rek, lépp lu fi mat a fàggu rek Serigne Touba fàggu na ko, lépp lu fi mat a ñaan ci dëkk bi it Serigne Touba ñaan na ko. Ku gis li fi xew lépp rek ni muy demee, lu ci ne da nga xam ne ñaanu Serigne Touba jiitu na ca ba tax mu woyu fi nii. Ndax boo demee ci xaddis yi dañuy wax ne sarax mën naa bañ a fekk waaye dana woyofal. Waaye dëkk bi itam ku gis jàngoro ji xam dëkk bi ni mu bindoo, da nga xam ne ñaanu sëriñ bi moo ci tàbbi, waaye kon nëgg ni da nga fekk ay bakkan yu bari rocc. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Ñu ngi lay nuyu ci turu Sëriñ Abibu mi di fam nuyoo bi ak siyaare bi di ko teg ci sa loxo nga jàllaleel ko ci kilifa gu tedd gi Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér te àggaleel ko ay yéeneem ak i naalam ak i mébétam ak bëggam ci liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp. Yàlla nag ko suñu borom àggaleel na mu ko bëggee te ànd ko moom ci barke Sëñ Tuubaa. Di sant bu baax a baax nag ci ndigal li nga xam ne jot man ko mu jóge ci moom, jaar ci kilifa ak mbooloom Touba ci kanam di Sëriñ Habibu bi. Sëriñ Habibu di wax ne mi ngi gën a sant Sëñ Tuubaa moom mbooloo mi bi leen Sëñ Tuubaa yëgee ba woo leen di leen liggéeyloo. Ndax liñ ko wax léegi rek dañ doon dàkk, waaye lii nag day mel ne ak bëgg boppam gu mu yëkkatil boppam waxal na ko boppam la. Kon liñ doon def di dàkk lépp tey day mel ne jam nan. Wax ji it du weesu rek samih naa wa atax na, dégg nañ ko te fas nañ ko yéene jëfee ni mu ko waxee. Ni leen ci bëggee te ni leen ko fas yéenee jëfee incha allah ni nga ko bëggee. Ndax dafa mel ne dañ doon dàkk, tey nag lii mooy sa bëgg te sa bëgg dong lañ bëggoon a xam ba def ko. Di wax ne nun taalibe yi nan gën a takku ci sagal sëriñ bi nag, ndax sëriñ bi sagu lislaam la te sagal na lislaam. Ndax bi jafe-jafe amee la cay wàllu lislaam wàllu sariya jox na ko ko. Dafa mas a wax ne nañ ko doxale nii ngir bëgg mu woyof. Na mu waxee ñu koy doxale ba mu demee ba gis ne war naa gën a yaatu, gën na koo yaatal. Bi mu ko yaatalee nag sart yim ci teg nan ko ci jàppale defee ko nam nu ko digale, ndax suñu njariñ képp a tax. Ndax kat tawat ji nun yaakaaruñ ci musal suñu bopp, lii ñuy digal Sëñ Tuubaa lañ yaakaar mu musal nu ci. Ginnaaw Sëñ Tuubaa lañ yaakaar mu musal nu fi te mooy sëñ moo fi nekkal Sëñ Tuubaa nag, kàddu yam nu wax ne def leen ko nan ko def, ndax bu ñu ko defee dana mucc. Kon lu mu nu ci digal nan ko def, ndax lépp loole mooy suñu njariñu tey, mooy suñu njariñu ëllëg. Moo nu mën a fegal itam lori tawat ji. Jëfe sa ndigal, jëfe ndigalu Sëñ Tuubaa képp moo mën a tax tawat ji duñu lor noonu te yaay Sëñ Tuubaa. Kon li ñu fas yéene mooy ndigal loolu nan ñun ñëpp ni ko sëñ Bassirou waxee jot li ko nan ko dégge noonu te fase ko ni te defe ko noonu yi, ndax ci la suñu njariñ nekk, ci la suñu njariñ tey nekk, ci la suñu njariñ ëllëg nekk, te moo nuy musal. Topp ndigalu sëñ bi rek moo nu mën a musal. Kon nuñ sant bu baax tey gërëm tey ñaan taxawaay bi yàgg lool. Ci turu sëñ Abibu ak ci turu waa Touba ci kanam gépp ñu ngi lay sant te di la ñaanal, tey gën a ñaan bu baax a baax lii nga xam ne digal nga nu ko, nga gën ñoo ñaanal ba waxtu wu ne ba saa su jugee jëm ci noonu rek fekk na jekk nañ ci def ko te defe ko na nga ko bëggee te daje ci sa ngërëm. Jërëjëf Mbacké.
Waaye tolluwaay bii nu toll ak li ñu ci dox ak li ñu ci weesu war naa daal suñu xel bu baax ci li ñu jëm, daal suñu xel bu baax ci li ñu jëm, ndax lépp sëñ bi noppi na ci. Fàggu noonu lépp lu ci ne dafay fekk na nag lam fàggu li mu fàggu ne il faut lu ne dañuy dox bàgg ci rek ni jëti cët, waaye fàggu na lu mat a fàggu fàggu kon loolu ci loolu nag am na yëqin ci tolluwaay bii ne Noo ngi ci yeesal suñu cant, cant gu rëy, di si yeesal suñu jaayante, di feddi suñu laxasaay. Waaw, di sant, di sant, di am mbégte mu ma am ci tolluwaay bi. Ndax xam naa ne nii rek lu ci ne Sëñ Tuubaa noppi na ci. Waaye lu ci ne dañuy dox ba àgg ci. Fii nu toll nag, alhamdulilah rabbil alamin. Mën nañ cee dolli ko yaakaar, mën nañ cee dolli ko yaqin, mën nañ cee dolli ko lépp. Nga xam ne sëñ bi fàggu nañu lépp. Waaye tolluwaay bii leeral na, feeñal na lépp. Lépp mooma. Doon nu ci dara. Lu ci ne wommat la boo xam ne dañuy, lu ci ne lu war a romb dañ koy romb. Lu war a àgg nu seet, nu dégg ko ni ñu ko war a déggee. Foofu rek lañ toll. Lépp mooma. Waaw, kon nag li ci kanam lépp, nanu gën a sedd suñu, ndax gën koo jox suñu lépp. Gën koo nekkal, ndax nekkal ko mooy nekkal Yàlla. Xarfan bi xarfin. Nekkal ko mooy nekkal Yàlla. Sëñ bi nekkul woon ci dara lu borom, ci borom rek la nekkoon. Di ko yonent bi. Ci borom rek la nekkoon nag ak yonent bi. Kon nan ko nekkal. Buñ ko nekkalee rek, la ci des lépp suñu yoon nekku ci. Peut-être fàggul nañu ko. Waaye dan tawfeex bi dolli ko ci noonu nag, ak ndam yu ay ndam yu ñuy jëlee ci moom. Loolu rek moo ne ci kanam.
Alhamdulilah.
Doy na sëkk. War na Sëñ Tuubaa du sa yaakaar mukk. Ndax mosoo sa yaakaar Sëñ Tuubaa. Ku mos a nekk mosoo sa yaakaar ko, Yàlla bu Yàlla sa yaakaar. Mbàkke, Yàlla nga àgg fu nga jëm rek.
Jërëjëf. Dama bëgg ngeen xam sama xol sedd na. Sama xel gën naa dal, sama yaakaar gën naa dolli ko, sama yaqin gën naa wér.
Alhamdulilah.
Ci sëriñ bi.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Te loolu kanam rek la jëm.
Yàlla bu ñëwaat, ñu ànd yow rek.
Ñu ànd ko yow rek.
Waaw, ñu ànd ko yow rek.
Ñu ko ànd yow rek.
Sant nañ baax a baax, Yàlla na suñu Boroom yàggal la fi lool ak barke Sëñ bi.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.